Donc ñu ngi jël ci occasion bi ànd ci ak RMD, RMB, muy rajo télé bu Mbao, di jàkkaarloog askan wi pour di waxtaan ak ñoom. Waxtaan ak ñoom nag ci lu am solo, mu nekk jàngoro ji nga xam ne mooy xew ci dëkk bi. Parce que defe naa ne jàngoro bu demee, même buñ ko mënoon a faj sax, da nga war a jël ay matuwaay bala moo yegsi. Waxtuma la ak jàngoro bii ñuy wax coronavirus, ba léegi kenn xamatul fu mu jóge te kenn xamul aussi nuñ koy faje. Liñ ci xam daal moo di jàngoro juy wàlle la. Li nga xam ne moom la askan bi war a jëkk a def nag, moom moo di ñu fagarlu, moom moo ñu jël seeni précaution. Fagaru bi nag yomb na, wax ji bari na trop, mais lu yomb lay doon. Nee nañu fépp foo xam ne ay nit yu bari dafay tase, loolu nañ ko dakkal. Ay nit yu ànd daal, ñett wala ñeenti nit, te bu ñu àndee it seen diggante war na mat 1 mètre. Li ci des mooy lépp loo xam ne fii suñu commune la, mu nekkoon marché hebdomadaire wala mu nekkoon foire, dakkal nañ ko. Activité sportive yi fi amoon yépp tamit dakkal nañ ko. Yi ci jàkka yi ak jumaa yi yépp, ñu ngi leen di sant di gërëm imaam yi, yooyu yépp tëj nañ ko. Jàpp na ne daal li ñu nga xam ne moo ñu tax a jóg moo di fépp foo xam ne jàngoro ji mën na fa law, nañ ko dagg. Ndax jàngoro bi mënul law moom rek, il faut que mu jaar ci nit, dem ci nit, demati ci nit, wàll ci lu bari. Li nga xam ne nag moom moo xew ci jamono mooy nañu arrêté di joxante loxo. Defe naa ne islaam sax boo ne salaamaaleykum matal nga ñépp, waxtuma la ak bu dee benn nit. Bi ci des moo di ñu fagarlu di raxasu. Raxasu bi nag mi ngi bëgg ëpp dayoo ni ko nit ñi gisee. Ku nekk mi ngi laaj gel, alcogel, nangam, muy jar ay junni, muy jar ay 400, muy jar ay 600. Loolu réew mi, état bi, président Macky Sall mënu ko jox ñépp, maire yi it mënuñu ko jox ñépp. Ba nga xam ne moo tolloog loolu ñuy jënd te doo ci ñàkk sax 20 dërëm, mooy nga jël sa përngalu saabu, morsab saabu ba ngay sangoo, ba ñuy sang xale yi ci kër yépp, comme sama kër ak feneen. Morse saabu boobu nga jël kaasu eau de Javel nga def ko ci, mu nekk eau de Javel bu ndox wala mu nekk eau de Javelu doom bi. Loolu yëpp boo ko xaymaa du jar sax 20 dërëm. Nga def ko ci sa ndab comme ni ma ko wonee léegi, nga di ci raxasu, sa waa kër di ci raxasu, ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ñëw di la seet si di ci raxasu. Donc foofu dama ciy insister, bu dee ay gel yi ñuy jaay baax na, mais eau de javel bi ak përngalu saabu aussi dara gënu ko. Donc nit ñi nañu xam ne feebar bi yeggul foo xam ne, fagaru bi yeggul foo xam ne da nga ciy def dépense yu bëree bëri. Ku ko am nag mën nga ko jënd, mais man de li may def man mii ñu yaakaar ne maire laa, mooy përngalu saabu laa yor sama buntu kër, def ci eau de javel, ku ñëw mu raxasu ci. Ñun nag bu soobee Yàlla, fépp foo xam ne am na poste de santé, am na poste de santé ci commune bi, ñu nekk ñetti poste de santé, bu ci nekk dañ ci def matériel bu tolloog 1 million. Ndax ñooñu bu ñu feebaree rek, ñi ñuy faj ñooñu bu ñu feebaree rek, yaakaar naa ne feebar bi tamit du am ñu ko arrêté. Donc képp koo xam ne yëg nga ne sa yaram tàng na, wala nga gis sa yaram loo xam ne mosoo koo gis, na nga dem ca poste de santé bi. Dina am ay jumtukaay yoo xam ne di nga ci mën a faju, di nga am ay jumtukaay yoo xam ne dinañ mën a seet sa yaram. Li ci des nag, mag mu nekk moo nekk magam boppam. Feebar bi santul Maar, santul Jóob, santul Mbeng, santul Wàdd. Feebar bi pour ñëpp la. Moo tax ku nekk na jël sa matuwaay, jël sa aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa dëkkandoo. Defe naa ne loolu buñ ko defee rek, Yàlla mën nañ coo musal ba ni mu lawee ci yeneen dëkk yi mu bañ fee law.